أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy teewlu ci waxtu wi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, waaye di ko sàkku ci yéen, di wax ne 10 fan yi jiitu ci weeru koor romb na, muy 10 fan yi yërmande. Ñuy ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala yërmandem googu nga xamee ne moom la fësal ci 10 fan yi jiitu ci weeru koor, Yàlla na des ak ñun ba yowmal qiyaama. 10 fan yi ci digg bi moom it romb na, muy 10 fan yi njéggal. Ñu ngi ñaan suñ Borom subhaanahu wa taala njéggalam Yàlla na des ak ñun ilaa yawmi diini. Waaye mbokk yi, 10 fan yi nekk nii muy 10 fanu goreel sa bopp ci safara, moom it ñu ngi ñaan suñ Borom subhaanahu wa taala Yàlla na ñu goreel li nga xamee ne moom mooy ci li nga xamee ne moom mooy safara. 10 fan yi nag 10 fan yu barkeel la, 10 fan la yoo xamee ne ci la Alquran njëkk a wàcc. 10 fan la yoo xamee ne Jibril ci la njëkk a ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iqra ca xaaru Xirain, ca guddi, ca vers 3 heures du matin, ci lëndëm gi mu ñëw ne ko iqra. Ma ne mu ñëw ne ko iqra, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ma ana bi qaari, mu ne ko man duma jàng, fekkuma jàng, xaw ma jàng. Mu daal di koy njatt ne ko iqra, yonent bi ne ko ma ana bi qaari. Mu daal di koy njattaat yoonu ñetteel ba bëtam yi di waaj a génn, mu ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq. Loolu moom mooy guddig laylatul xadri, wala loolu ci guddig laylatul xadri ca la amoon. Moom la buur di wax naan inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Mu ne ñun Yàlla dey ñoo wàccee Alquran ci guddig laylatul qadri. Waaye ma ne guddi gu barkeel la ba buur muy wax naan inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin. Ma ne guddi gu barkeel ba suñ Borom subhaanahu wa taala di wax naan maa wàccee Alquran ci guddi gu barkeel. Kon nag loolu ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel te jéem a toppatoo guddi googu. Mbokki jullit yi, guddi laylatul xadri buur a ngi wax naan mu ne ci lay jël sama tampon bi, jël sama kayit gi, fas yéene di ci signé, di tamponné li nga xamee ne moom lay dogal mu jëm déwén. Ba ki ci war a nekk milliardaire, ki ci war a am soxna, ki ci war a, ki ci war a, ki ci war a ba mu bëri yépp, suñ Borom subhaanahu wa taala ci lay jox ordre ñi nga xamee ne ñoom ñooy malaaka yi, jox leen mission bi, daal di tamponné kayit gi, daal di leen di jox. Loolu buur di wax naan fiiha yufraqu kullu amrin hakimin. Kon nag mbokk yi, guddi googu guddi gu am solo la, guddi goo xamee ne la jëf ci yiw dafa war jàmbu ne, ndax ab yiwam kenn xamul nu mu toll. Ma ne yiwu yow laylatul xadri kenn xamul nu mu toll, ndax soo jaamoo Yàlla 80 at, 3 weer ak 3 fan, yiwu guddig laylatul xadri moom moo ëpp loolu.
Te 83 ans dund ko ci jamono ji lu jafe la, waaye guddi Laylatul Xadri moo ëpp yool fuuf ku dund 83 ans yoo xamee ne guddi gi dangay taxaw a naafila, bëccëg bi nga woor, ànd ci ak li nga xamee ne moom mooy xare ci toolu lislaam bi. Guddi Laylatul Xadri moo ëpp yool loolu. Loolu nag demal ci Alquran, buur mu ngi wax naan laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Mu ne guddik Laylatul Xadri moo gën 1000 weer yoo xamee ne danga kaa dund di ko jaamu Yàlla. Mbokk yi, doy na ci rekk Jibril alayhi salaam dafay nekk tête de mission, jiite malaaka yi ci mission boo xamee ne suñ Borom subhanahu wa taala moom moo leen yabal ci kaw suuf. Ñuy xool jaam yi nga xamee ne dañuy taxaw ci guddi gi di julli ngir Yàlla, jaam yi nga xamee ne dañuy toog ci seen sijaada yi di wérd ngir Yàlla, jaam yi nga xamee ne ci bëccëgu weeru koor googu ñoo ngi ca woor, guddi ga ñu taxawee ko, malaaka yi dañ leen di ñaanal yërmande. Loolu mooy tanazzalul malaikatu war ruuxu fiiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xata matla'il fajri. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp ku taxawee guddi Laylatul Xadri, nga ànd ak gëm Yàlla, ànd ngay fuuglu bis boobu, mu ne suñ Borom subhanahu wa taala da lay jéggal say bàkkaar yi nga xamee ne moom nga def bi nga majeure ba ci guddi googu. Waaye ci beneen riwaaya mu ne ma taqaddama min zanbihi wa ma taaxara. Moom kay guddi gi la, guddi gi boo ko taxawee, bàkkaar yu njëkk yeeg yu mujj yépp Yàlla daf la koy daal di baal. Ma ne loolu yanu na maanaa, ndax boo tasantee ak guddi Laylatul Xadri, waaye 10 fan yi mujj ci weeru koor Yàlla nangul la ko, loolu mooy goreel sa bopp ci safara. Loolu mooy xufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma taaxara. Kon nag mbokk yi, ñu ngi ñaan suñ Borom subhanahu wa taala Yàlla ñu ko tasale. Ñu ngi ñaan it Yàlla lim ci dige yépp, Yàlla bu ñu ci dara umpu. Ñu ngi ñaan it képp koo xamee ne yaa ngi ñuy teewlu, ma lay ñaan nga abonné ci suñu canal YouTube bi di Doomu Tayba. Yàlla na Yàlla def suñu dégg ak topp def ko ci yéen. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Mu wan ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la, ñu wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.